Maaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant suñu ñaari waajur, kilifa diine, kilifa aada. Ñu daal di nuyu nag ñi nga xam ne itam nag ñoo toog di seetaan IRA TV, safoo ko, daal di koy bëgg. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee rek. Ñu ngi ci émission li ci diaspora. Li may wax émission li ci diaspora nii rek la koy defee tous les mardis. Ñu daal di ànd ak équipe IRA TV ba nga xamante ni macha Allah, ñu ànd ci ak ay kilifa, ànd ci ak ñi nga xamante ni tarkal la, macha Allah, ay soxna yu ama am solo ak ay artistes yoo xam ni dañuy nekk ay artistes mais ay yeetekat lañu. Ñoom itam dañuy ànd ak ñoom saa su nekk. Noonu nag la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñu daal di leen di nuyu, muy président Macky Sall, daal di nuyu itam soxnaam mi nga xam ne mooy ndeyu réew, ndax nag ku nuyu bàyyi réew da ngay nuyu ndeyu réew. Di ñaanal képp koo xamante ni nag yaa ngi ci tolof tolof, Yàlla Yàlla wéral la, Yàlla Yàlla yëkkati la, Yàlla Yàlla génn la ci xat-xat yi. Ñi ne ci kaso yi, Yàlla na nu génn, ña ca duggagul, Yàlla bu nu dem. Di ko ñaanal nag réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi nag jàmm, ndax jàmmi Sénégal mooy suñu jàmm, te bu amee jàmm ñu daal di am jàmm. Comme Yàlla na nu Yàlla jàmmal. Daal di santaat nag suñuy waajur bu baax a baax, daal di nag nuyu nag ki nga xamante ni mooy Mamadou Pène. Mamadou Pène, maa ngi lay.
Waaw, Soxna Aram, maa ngi lay fay. Comme ni ñu koy waxee rek toujours, maa ngi lay fay. Di nuyu waa IRA TV bi tax ñu toog fii tey di wax. Di nuyu groupe bi yëpp. Waaye nag ñu ngi si jiital comme d'habitude, comme ni ma koy waxee rek. Njiitum réew mi rek, ndax bu ñu neexee Yàlla moom la fi teg. Bu ñu neexulee Yàlla moom la fi teg. Kon ñu jiital nuyoo bi si moom rek. Di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla moom soxnaam ak bépp gouvernement bi mu yor. Di nuyu nag samay mbokk yëpp, képp koo xam ne sama fan sa nga si Sénégal rek, maa ngi lay nuyu, comme ni ko libu bi di waxee, bopp ba génn, but ba but, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye dama si cité rek ñaar ba ñett. Sama doom Wally Seck, toujours bu ma wax, bu ma nuyoo dama koy nuyu, ndax dafa di sama doom. Waaw, dafa di sama doom, yàgg na. Man Gueule Tapée laa nekkoon, sa kër maamam Thione Seck. Waaw, moo tax fu ma nuyoo damay nuyu Wally Seck, nuyu papaam Thione. Di nuyu waa Soleil Levant ñi nga xam ne ñu ngi may woo, may liggéey ak ñoom. Di nuyu ñëpp, bépp artiste. Di nuyu aussi koo xam ne tout le temps dañu koy tuddaale, muy Tafa Ndaw, ndax
Ndaw Kunda.
Lëg bu lekkee am dafa koy war di gërëmee cooy. Tafa Ndaw yàgg nañu produire. Depuis yàgg na jëppal. Yàgg comme moom itam jar na nuyu, jar na gërëm. Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn ba si sëriñ yi, tariixa ya, bàyyiwuma fi kenn kenn.
Jërëjëf Mamadou. Koy waxee Seck ndaanaan mënta ñàkk, ndax ab symbole danga koy daal di nuyu. Waaye nag bu nu waxee nag daal di nuyu Mamadou Pène, dañuy daal di jàll ci ki nga xam ni nag mooy nag jimbi waa jimbi, ndax itam ci maamam la bokk, daal di bokk nag ci kër Lati Fay, muy Assane Faye mi nga xam ne macha Allah am na nag taarix bu mag ci réew mi. Kon Assane, maa ngi lay nuyu.
Directrice des programmes IRA TV, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Serigne Fallou Mbacké docteur, sama buntu ki Cheikh Bamba Khadim Rasoul, gërëm samay ñaari waajur. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu téléspectateur IRA TV yëpp, di leen ñaanal Yàlla gudd fan, wér, wërsëg, jàmm. Yàlla mën a sàmm te ku mu sàmm nga sàmm. Yàlla na Yàlla sàmm équipe IRA TV. La directrice des programmes, fay naa la Aram.
Waaw, jërëjëf. Lay demee, ndax li may wax rek nii la, IRA TV famille la ñu. Ba tax na noonu nag laay nuyoo ki nga xam ni mooy Soxna Tina, ki nga xam ni macha Allah ay kàddoom am solo lool ci nag thème bi nga xam ni moom mooy li ci diaspora, saa su ne mu koy doxal ni mu ko war a doxalee. Kon nag Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Laay bañ sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Soxna Aram, maa ngi lay fay bu baax a baax, di ziyaaraat sama soppi, sama xarit Serigne Fallou Mbacké. Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Muhammad. Di delluwaat rek kilifa diine, kilifa aada, di tàllal Yàlla loxo ak yonent bi, di leen tàllal loxo ñu yokkaat ñaan yi bu baax a baax nga ngir Sénégal am jàmm. Bu Sénégal amee jàmm, ñu am jàmm. Ñi nga xamante ne tamit ñu ngi ci lalu hôpital yi ak ci kër yi tëdd, yal na Yàlla fëgg seeni bopp. Képp koo xamante ne caabi féete na la ginnaaw, yal na la Yàlla delloowaat sa sago ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal waa IRA TV ci kaw ci kanam, yal na leen Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër. IRA TV ca kaw ci kanam ci lu baax.
Jërëjëf. Noonu ba tax na ñaan yi am na solo, Yàlla Yàlla nangu ñaan. Noonu nag laay demee ki nga xam ni moom itam ci IRA TV la bokk, muy Soxna Marème, ñuy def plateau bu am solo bi, bokk ci nag li nga xamante ni mooy diaspora, ndax waa diaspora bëggee nañu kontaane leen ci waxtaan yi nga xam ne yéen a ngi koy def, dafay am solo. Ba tax na Soxna Marème, maa ngi lay nuyu.
Fay bi ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sama ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem julli ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko Ñaanal waa plateau bi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa aada yi, kilifa diine yi, di nuyu sama sëriñ kullukum kër Cheikh na Cheikh Sadbu. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sama xarit Cheikh Al Baxida wala chi bi doomu Sadbu chi bi doomu Soxna Isa, di ko ñaanal bu baax guddi fan ak wér, di ko ñaanal xéewal bu sax dàq, di ko ñaanal mboolem julli ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey baat bee xaw a dee, di ñaanal ñëpp jàmm, feebar bi lëmbe réew mi, Yàlla nañ ko Yàlla génneel fii ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu bañ dellu suñuy sago, ndax kenn dematul, kenn dikkatul, ndax feebar bi Ko tëju, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ko fi lu gaaw a gaaw ci barke yonent bi.
kenn dematul, kenn dikkatul, tëju na. Amiin yaa rabbi. Feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla na la suñu borom daal di dégg. Noonu nag la ñuy daal di jàllee ci symbole. Dama naan symbole kenn mënta dem bàyyi ko, ndax mooy drapeau Sénégal, mooy suñu symbole. Ndax bu fi ba njiitu réew mi nekkee day ne ca kaw, bu dee dafa tukki day wàcc ci suuf, ba tax na mooy suñu drapeau. Muy Sekk Ndaanaan, maa ngi lay nuyu.
Fall, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Africa, di nuyu monde entier, tey di leen ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di nuyu waat sunu équipe IRA TV bi, di nuyu sama baay Mamadou Pen, ay Asana yi ne toog, soxna Tina, soxna Marème ak la Baye Fall. Di nuyu waat sama sëriñ ba sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilou, ma ñaanal kilifa diine, kilifa aada, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal leen gudd fan, defal leen wër, te dàqal ñu tamit feebar bi ba nga xam ne kii di njiitu réew mi, le président Macky Sall, xelam dana mën a dal bu baax. Sunu yaay Marième Faye, ñu ngi koy ñaanal tamit wër ak mucc ak xéewal. Tarkal Yàlla defal Sénégal ñëpp jàmm. Sama yaay ba yàgg fi te ànd ak wër, sama baay ba Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf symbole, ndax kenn mënta dem bàyyi la. Waaye nag dañuy wax nag buñ nee symbole, man xam nga duma sax jaar ci turam, ndax xam nga lu tax dafay def noqas koo xam ni dafay am solo cim réew. Muy sama waa ji nga xam ne bu jàppee tama rek, bu ko bokkee rek foofa daal di toj. Bu demee Waalo mu neex, bu demee rek Saalum mu neex, bu demee itam nag Fatick sax day daal di neex. Ba tax na daal waaw noqas, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di Waaw, di di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpitaux yi.
Délégué, waaw. Maa ngi koy wax noqas,
Di ñaanal suñu borom ñi jiitu ji, suñu borom yërëm leen te yeexe ñu. Di ñaanal xalifa général kulli murit, suñ Bas, suñ Muntaxaa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmm mu yàgg fi lool te wér. Barki Maam Cheikh Fall. Di ñaanal tamit sama buntu ci yoon bi, Serigne Cheikh Ndigal, borom Ndigal, bàyyi góor ñi. Di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Ah, di ñaan Sénégal tamit jàmm. Waaw, di ñaan tamit IRA TV jàmm ju sax te jëm ci kanam. Waaw, ba ci kanam, maa ngi leen di siyaar baax a baax. Jaajëf.
Jërëjëf. Boo gisee Assane, ma ni ko rek noqas, ndax dama naan nag góor balaa baax am ay fiem, am yoo xam ne bu ko defee rek daal di yëngal nag soxna yeeg, yëngal sax nag mag ñi, ñu daal di yëngal seeni mbagg, ndax day am solo. Waaye délégué, yow ba nga nekkee délégué, nga nekk délégué, ndax délégué de quartier dañ koy wax comme yow boo dee délégué kon yaa ngi délégué ñëpp, kon nag foofu laa ko waxee. Waaye nag duma ci tàyyi benn yoon, damay daal di jàll nag ba ci rési ka nga xam ne mooy toog ca rukk bee dinu attaayaal, muy nag Mbay Caw, moom itam mi ngi fuural di ko attaaya. Mbay, damaa bëgg nga yëkkati di ko fuural, ñu daal di lay jëlaale nga nuyoo ay ca.
Maa ngi fay, maa ngi nuyu tamit ñi nekk ci plateau bi yëpp, ni sama papa Mamadou Penn ak ñi nekk ci plateau bi ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Di nuyu ñi nekk ci hôpitaux yi, sonn nañ trop, saa su ne ñu ngi toppatoo malade yi, yal na Yàlla fay. Di nuyu tamit waa Diaspora, di nuyu suñu yaay yëpp ak suñu papa yëpp. Wasalaam. Li nekk ci réew mi nag, muy feebar bi.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla tëxanaat, tegaat ko palaasam.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah rabbi.
Yal na la Yàlla dégg. Fàllu ne sëñ Babacar Sy, ñooñu rek ci yoonu kër Murit ak Tijaan rek, boo leen jaaree ci ñoom ak kër Baye Niass ak kër Maam Limaamu Laay ak Buukante Njaasaan, ñoom itam ñu ngi ziyaaree ñëpp, kilifa diine yeeg kër yëpp rek, macha Allah, ndax tur yooyu dafay jóge ba tax dafay am solo. Mais nag tey danoo ñëw nag ci li nga xamante ni moom la ñu taxawaloon mardi passé. Mardi bi passé, boo gisee defuñu diaspora, dañoo nekkoon ci ay tournage, te xam naa ne bientôt yéen waa diaspora xaar leen ñu, ñu ngi ñëw, ndax nag yooyee tam dafay am solo, ba tax na moo taxoon ñu tëb thème bi. Waaye dañoo nekkoon ci thème boo xam ni bu ama am solo la, muy kujje. Dañ ne nañ ko eggale, ndax kujje dafa bari, dafa bari ci màcc yëpp, pàcc yëpp daal kujjee ngi ca. Ndax Assane Faye keroog sax nee na kujje dina dem ba jur xolub iñaan, te dëkk la, ndax boo wujjee da ngay sonn di ko xalaat, daal di wujjee baa nga amuk iñaan, da ngay dem ba jeex tàkk, doo xam fi ngay teg sa tànk. Tey loolee tam faaw ñu waxtaanaat ci, ndax itam dafay am solo, ndax man dama naan Assane iñaan xawma lan la, Mamadou Pène, ndax tey jii kujje Defe naa ni wujje daal mën na ñàkk, waaye am na ñoo xamante ne mënul ñàkk ci seen xol ndax dañ koo tàmm mu nekk seen deret. Kujje lan moo ko waral?